Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Premier adjoint bu mairie Dakar di Abbas Fall. Abbas Fall, ñu gisoon ko ci wetam mu takkoon laxasaay googu mu takkoon nekk ci wetu Bart. Tekki nañ laxasaay gi, takkalaat nañ ko beneen soxna soo xam ne Barthélémy Dias moo ñu ko présenté démb. Nee na nag ci lim teg suñuy loxo, joxoon nañ leen trois postes ca biir mairie ba, mais ñoo ko gedd dem. Bart, ñu dellu siwaat.
Bokk Yaakaar, parce que ñoom ci conseil municipal bi daanaka 100 conseillers la ñu nekk ci conseil bi. Ñoom ñooy suñ ko defee ñetti xaaj, ñoom ñooy benn xaaj bi, ñoom ñëpp ñoom la. Ñoom ils font à peu près 32 ba 33 conseillers. Donc première fois ba ñuy installé bureau municipal, ñoom dañu lankoon bañ ne dañu dugg. Donc bii yoon ñu nangu tamit jël poste bi. Donc ñu ngi sant Yàlla, parce que ku dem ba am lu ëpp 30 conseillers ci 100 conseillers, wax dëgg Yàlla, sa place ci bureau municipal, loolu ça se justifie. Beneen bi tamit, beneen avancée bi mooy suñu mbokk yi nekk Wàllu Sénégal bu président Ablaye Wade, ñoom tamit ñu proposé leen benn poste, ñoom tamit ñu nangu jël poste bi par le biais de Ahmed Diop, dëkk commune Biscuiterie, ñëw fii ci conseil bi par le biais de la liste Wàllu. Donc loolu tamit ñu ngi koy rafet lu baax a baax, wante bugguma kenn yàq xelu askan wi, parce que ñun par parloo taxuñu jóg, xëccoo wala xuloo taxuñu jóg. Lu ñu tax a jóg mooy liggéeyal askanu Dakar. Suñu mbokk yi ngeen xam ne ni ñun ñoo bokk suñu coalition Yewwi Askan Wi, dañ leen joxoon ay poste, ñu am trois postes. Waa Pastef am trois postes. Ñoom nag benn poste bi dafa tombé ci jigéen, ñu jox ko ko. Ñu naroon continuer dérouler, ñoom ñu gedd yeneen poste. Ñu ne ñoom yeneen poste yi, wax dëgg Yàlla, gisuñu seen bopp. Kooku wax dëgg Yàlla man mënu ma ko commenter, dama koy respecté.
Kon mi ngi noonu ma jigéen, sëy ba tas na la ko ñu baree bari ci ay journaliste tekkee bi ñu xëyee daal ni Abbas jóge na fa, dàq nañ ko, Bart dafa trahir Ousmane Sonko. Ñeneen ñi ni déedéet, ñoom ñoo gedd seeni poste ba dem.
Waaw, sooy bu en tout cas problème la bu naqaree expliquer, parce que tamit Barthélémy Dias yàgg nañu wax ne parité dafa war di dox ci mbiru état, du nekkul ci mairie yi rek, puisque nag début ba moom xamoon na loolu.
Waaw.
Mu àndoon ak ceeg ñoom. Donc bu ñu demee tey ba problème am, mu bëgg coûte que coûte ñu dindi loolu, dafay mel ni fayantoo lay ndurool, te dañu day yenn Sénégalais yi dañuy dem ba sentir que ni genre projet bi ñuy def, voilà.
Ànd baa ngi nii, Bii la ñuy doog a gagné.
Dañuy doog a gagné. Xam Mu kontaan noonu ci ànd ceeg moom.
Ñoom ñëpp kontaan.
Donc bu ñu demee tey ba problème juddu, dañuy sénégalais yu bëri mën nañu jàpp ne projet bi ñuy teg pour di liquider Pastef ak seen leader muy Ousmane Sonko, loolu lay gën a nduru. Donc problème yoo xamante ne la son yi bu sénégalais yu bëri am nañ ci lu leen nakari. Ba keroog assemblée, dama samedi bii ñu génn, dama toog di leen suivre, mu am benn député bu dëkk Yoff, benn femme, mu ñëw ci hémicycle bi daal ne Sénégal léegi dañoo war a am beneen doxalin bu bees, muy lan? Bennoo taxaw wàllu Sénégal.
Loolu la yëkkati kàddu yooyu. Bennoo Taxaw Wàllu Sénégal, Bennoo mooy APR, peut-être Taxawu xabu Khalifa Sall, Wàllu mooy PDS. Donc loolu kàddu yooyu noonu su ko yëkkatee, après ñu gis doxalin bi nga xamante ni nii ñu ngi koy doxalee. Am na ñoo xamante ni nag boo leen loo leen bëgg a teg son yi bu dañ koy bañ. Su fekkee ne yow la nga bañoon démb, la nga nangu woon démb, boo xëyee xëy bëgg koo bañ, parce que lan rupture nag commencé nañu sentir que ni laa ni affaire bi moom jeex na moom, c'est fini, parce que doxalinu Barthélémy Dias peut-être ak Khalifa Sall, accord yi ñu tegante woon ne lii nii ay charte la, ñun ñoo ko signé, nga dem ba si biir nga daal di koy teggi dem def la la neex. Donc ñoom itam am nañu droit ñu ni tamit poste yooyu ñu leen jox, même su fekkee ni certes gis nañ ni am na benn jigéen bu nekk Pastef bu ñu jox ci poste yi. Loolu aussi du loo xamante ne nii man jàpp naa ni affaire trahison lay gën a nduwool, parce que démb.
Moom fooy dugal parité.
Mais lan moo tax mu bañoon ko démb? Xam nga démb ñu ngi doon wax normalement liste yi dafa foo teg góor da nga war a teg jigéen. Moom mu bañ loolu démb ne Abass Fall moom mooy toog. Nga dem ba ci biir par seen coalition am na nakar. Bu fekkoon loolu nga gëmoon démb, même su ngeen àndatul, liggéey lañ leen sant, santuñu leen ngeen ni parloo wala diw moo ma neex moom moo fi war a toog. Loolu aussi daf ko waroon a bañal. Bu boobaa si lañ doon gëm ni Barthélémy Dias kat ci logique bi mu nekk moom wàcc ko. Mais su demee ne diw mii nii kat dama ko fiy jëlee tey parce que dañu àndoon démb mu neex, tey àndatoo leen ngeen jëlee ko fa, loolu man tricherie laa ko mën a gisee. Son yi bu li ma la wax rek la Famba waxoon instant bii nii, waa Yewwi Askan Wi nañu xoolaat nu ñuy def pour organiser wu, parce que waa Taxawu ñii moom génn nañ ci mbir yi. Ñoom itam wax nañ waa APR ñu ngi leen di woo à ce que ñu taxaw booloo nekk bennoo Taxawu Wàllu Sénégal. Loolu laay gën a gis jamono ji que Taxawu Dakar bu jéem a demaat réconcilier wu ak waa Yewwi Askan Wi.
Waaye jërëjëf ma jigéen Diop, am na solo. Alaaji, noo gisee kàddu yi Barthélémy Dias yi? Ndax da ngay gis li Sénégalais gisee te ma ko gis ci commentaire yi ñu naan traître, warkat, nangam. Est-ce que du nii la administration war a doxee ak it ay loi yu ñuy tëral? Alaaji, bul ree waaye tëdd rek. Alaaji, bul ree.
Non, Sénégal dëkk bu doy waar la.
Sénégal gii de.
Dëkk bu doy waar la. Dëkk la boo xamante ni bii moo tax si Lamine bi mu doon def ci kii boobu ne Yàlla nañu Yàlla may xolub muñ, mais Yàlla nañu sunu borom may xolub muñ.
Amin.
Parce que muñ dafa am solo. Waaw, ñi muñ nag danañ muñ.
Waaw.
Donc na nit ñi gën a yaatal dënn yi, gën a mën a muñ te xam ne lu ñu muñ fu ñu toll rek fa la mbir mi di ñëw.
Waaw.
Maanaam ginnaaw jafe-jafe, yombal moom moo ciy topp. Waaw, jafe-jafe ji nag bon defe naa di.
Kon lii jafe-jafe nga ko teg.
Waaw, ci jafe-jafe la. Bart mi am na mu olof boo xam ne moom buñ defee un an te Bart gisut dara, bu yeboo ñu bàyyi wax ne ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Un an mënatul nekk sax, Bart 6 mois ko fa dese parce que maire yi.
Dama ne bu ñu toogee at,
Ah. Waaw.
loolu ab àpp la rek.
Waaw, xam naa, xam naa.
Boo xam ni Barthélémy Dias lii mu ne gisu ci dara.
Dara kii ko
Alhamdulilah, lépp daa dem comme kii. Bu yeboo moo boobu nañ ko dindi ci vocabulaire olof, daal di bàyyi ku war ren ba diwen mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Pourquoi nga gis ni wor la?
Waaw, mais c'est que
Pourtant moom lim la tegal ay schéma wu politique la.
Yow yaa ko wax ak ñuy commentaire.
Waaye ñii daal dañu naan traître, workat.
Non, c'est que yow yaa ko gis ak ñuy commentaire, ñëpp ñoo ko gis. Maanaam.
Pourtant am na lu mu teg seen loxo.
Waaw, nu dama ne sooy li mu teg seen loxo yëpp, dama laa wax ne la buñ defee attu Yàlla, bés par bés bi Barth jëlee dogalab yii muy dogal di doxalee nii ba nëgëni, bés par bés ba mat at mu jik ko. Bu yeboo ñu dindi baatu olof boobu moom, ñu xam ne bii doxut, ñu wuti jiwaat yeneen baat.
D'accord.
Waaw, parce que réew mi moom toll na foo xamante ni fii ci jamono jiñ toll nii, nit ñaa ngi gis doxalin yi nga xamante ni bii dafa naa ne am na loo xam ne bu ko nit mënee sax war na koo jombale boppam yenn doxalin yi. Bart foofu la waroon a ne. Xam nga Bart boo gisee li muy def di naqari nit ñi, maanaam Bart dafa nax nit ñu bari. Maanaam ñu bari da leen a nax.
Man ci laa bokk. Man ci laa bokk.
Loolu moo tax li muy def naqari ñu bari.
Man ci laa bokk.
Am na ñoo xam ne buñ ko defoon du leen du metti nit ñi.
Waaw.
Mais dafa am fi ñu tegoon Bart Moo kawe ba bi mu nekkee fu xeebu fii, maanaam nit ñi dañ koo yërëm parce que musuñu ko sóor ni dina yegg si fii. Waaw, donc defe naa ni ñu bari dañuy wax ni Barth dafa nax Ousmane Sonko, dañoo kii. Mais Barth mën na nax Ousmane Sonko, mën na nax ku dul Ousmane Sonko.
Man man ci laa bokk,
parce que Barthélemy am na fu ko nit ñi tegoon. Parce que Barth, attention, li mu tay la dafa bari. Dafa tay la tayam, tay la démbam. Maanaam dafa amoon jaar-jaar. Jaar-jaaram boobu lépp la jëw jaay ko tey. Comprendre nga? Maanaam démbam ak tey moo taxoon Barth boo ko doon xool, maanaam boo ko xoolee ci démb doo fa gis lenn loo xam ne ab tâche la. Ba bi muy def jëfam ji nga xamante ni bi moom la def.
Ndeysaan.
Donc
Looloo waral bi ko fi Gaston attaqué.
Waaw.
Sénégal Ni ko non, Gaston nag arrête.
yëpp jógal ko. Waaw.
Waaw, ñëpp jóg.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Waaye nag tey mi ngi doxal ay doxalinam.
Mbaa yëg nga ni Gaston moom ma tudd, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk mu wér ak jàmm te dellu si ci njabootam. Dañ ma envoyé benn vidéo bu mu doon waxee ni Yewwi, maanaam ñi ànd ak Ousmane Sonko kenn bëggu ko ci, te dinañ ko war.
Waaw.
Man ci après ma ni mais ndekki kon gars yi.
Waaw, xam nga Gaston, xam nga tey jii pareen saay liñ naan la loo xam Demba moom ma Demba gën laa xam Demba. Loolu mooy kii, maanaam xam nga ñoom ñëpp dafa jonjonteeg ñoom. Ci ay guddi ki bëccëg yoo xamante ni bi toog na waxtaan ak ñoom fu caméra nekkul dara nekkul. Xam nga yow ñu bari dañuy seetaan nit ñi fu caméra nekk ñuy wax. Ñu bëgg ci juger doomu aadama.
Si.
Ñu bari Sénégal looloo leen di naq. Am na ñu bari ñoo xam ne mosuñoo toog ak Bart waxtaan ak moom nii ci kii, man kat dañ koy juger rek ci kaw lim leen di wan. Te xamuñ ni ñëpp ñi nga ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi toog di wax ci télé yi, ay acteurs lañ yuy nekk ci ab rôle. Bu ñu paree, bu ñu génnee fii, neneen la ñuy doxalee. Léegi nag bu ko defee nag yow léegi nga bëgg a ñëw waatal nit ki ne diw mii de ku gëm Yàlla la, ku bëgg réew mi la, ku kii la. Bu jarul kenn di ci waat, muy man ak sama moroom.
Te mosoo nekk ak moom fu ñu fayee caméra ak lamp yi.
Ma ne muy man ak sama moroom a ci yem, jarta waatal kenn. Yaa ngi dégg? Yow daal nit ki na lay doy ci période bi nga koy gis, li muy wax mu lay doy, ba bu soppeekoo yow nga doon nit.
D'accord.
Xam ni kii kat soppeeku na. Nga ne ca leneen. Bàyyi ko mu dem yoonam. Te defe naa ni sénégalais yi léegi ñu ngi bëgg a comprendre loolu. Parce que moo tax ñu politiciens yu bari dugg ci pax mi.
D'accord.
Waaw.
Léegi baal ma nga yóbbaale ko bala ñoo dem. Dafa am ku ma dégg ñu waxtaan ci, mu ni ma lii xew moom biir na ko ni neexul Xalifa, mais dafa mel ni mënu ci dara. Bi mu ko waxee am na ku ne ca wet ga ku ni bul fàtte ni Sa Ndiogou nee na woon dafa mel ni Bart mooy kilifa.
Xalifa.
Waaw.
Waaw.
D'accord nga ni Xalifa mën na am neexu ko.
Xalifa noonu waxuma ay neexu ko, neex na ko. C'est que man daal man xam naa ne moom Bart moom Xalifa du kilifaam.
Ah oui.
Mooy kilifa gi.
Waaw.
Xalifa ay kilifa.
Loolu moom mooy li leer
moom. Début bu ñuy waxtaanee affaire poste mairie Khalifa Sall femme bi la tegoon.
Bart lépp lu mu bëgg.
Nu mu tuddati sax ki nekkoon ci mairie bi?
Soxam.
Ah waaw, Soxam Wardini.
Moom la proposé woon, mais après si la ñu dégg ni Ousmane Sonko xeexal ko ba moom mu mën a ñëw taxaw si li nga xamante ni moo di ci boppu mairie bi. Loolooy wan ne rek peut-être li ngay wax ni loolu moom moo koy dëggal, man d'après man sama gis-gis.
D'accord.
Voilà.